Yi ku am soxna, boo amee ñaar wala ñett, da ngay yeewi kenn ki jox sa morom. Bu ko defee ni ko tànn ci bu la neex nga jël ko. Loolu yëpp nag, yonent Yàlla Muhammad ma nga doon taxaw tabax société boo xam ne kenn ku nekk da ngay mën jëriñ sa morom ngir suñu borom mën ñoo xool bëtu ñeewantal. Mu daan ñuy wax nag: wallahu fi awni al abdi maa daama al abdu fi awni axihi. Fekk yaa ngi dimbale sa moroomu jullit, suñu borom di la dimbale. Moo tax li ñuy gis ci koor gi, muy ndogu de solidarité yi, muy suukaru koor yi, muy dimbalante yi, warul yem ci koor gi, war na gën a yaatu loolu. Kenn ku nekk na nga taxawu ka nga tane, bu ko defee suñu borom mën laa taxawu, defal la barke ak sutura gu kawe sa njort. Ñu ziar bu baax nag sama waa ji, macha Allah, Mouhamad Diop, moom itam tey la anniversaire am. Ñu ngi koy souhaité joyeux anniversaire, ñaan Yàlla moo doolee guddal fanam, yokk wéram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yàgg feete anniversaire bi te at bu jot mu ànd ak ay yokkute ci fànn yëpp. Moom suñu waaye la, saa su ne day wétali ko Daarul Habibi. Ña nga daje woon ca rawdu sëñ Babacar, macha Allah, mu daal di feeñal cofeelam ak mbégteem gi mu am ci Daarul Habibi. Ñu ngi koy ñaanal nag, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm ju matale, di ko souhaiter joyeux anniversaire de la part de tous ceux qui ñi nga xam ni dañuy béggee jotaay bu tedd bi. Pape Yoro Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, macha Allah, ak mbooleem waa association soppe sëñ Babacar Sy Abdoul Aziz ñu nekk foofu ci Jandeer, macha Allah, moom muy président ba, ñu nuyu ko bu baax a baax, ziar ko. Mi ngi ànd ak ñun di feeñal mbégteem, waaye boole ak ay ñaan yu am solo, macha Allah. Nee na Yàlla na Yàlla fay ñu te barkeel lépp, incha Allah, ci barke Seydina Muhammad. Fàttale mo itam sama waa ji toog.